Alors tout de suite, on va retrouver Mamadou Mohamed Ndiaye. Mahmoud.
Oui, Pape.
Naka suba si?
Waaye di gëmmentu ak a sonn rek.
Di Waaw, boo toppee campagne électorale bi de, xam naa dinañ la woteel.
Gëmmentu ak a sonn. Ca keroog samedi damaa fanaan ci fête de la musique ba.
Non, fanaan fête de la musique, xëy di lijjanti candidat yi.
Looloo ma sonal nag.
Yow nag am nga soxla ah.
Mais yaa ngi ci jàmm.
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla.
Maa ngi lay nuyu sa ñooñu nga bokkal plateau bi.
Ñun ñëpp a ngi lay fay.
Sama copain yooyu, ñoom ex, ñoom Bijou Ndiaye, Madeleine.
Ñu ngi lay fay.
Ak soxna si Kanouté.
Mami Kanouté ndaanaan li.
Ne ko def na mbir de.
Waaw, def na lëf de.
Aha, lu rëy sax.
Def day xam nga li may faral di wax naan as lëf moom boo ko yokkul doo ko wàññi. Waaye lii mu liggéey de. Ah, man de nee naa gongo.
Déggoo li ma la wax.
Waaw.
Def na lëf lu rëy sax.
Ah waaw, rëy na de.
Bu mu ci bañ dara nag.
En tout cas album bi riis na. Te mën na li muy def it.
Dafa neex sax.
Waaw.
Fii laay toog di yàggaayu rek, xam nga yàggaayu.
Yàggaayul ba mu neex.
Waaw.
Waaw, xale day yàggaay.
Wuy ma.
Waaw.
Ba ma doom aw ma doole.
Jërë ngeen jëf.
Door ci yéen kaay ñu xëyandol ak li ngeen xëy gis ci xët u njëkk Observateur moo nekk ni lii ci Observateur la nekk. Yéen kaay bi xëy di kat ak ñun ci Moustapha Cissé Lo ma ñu taal yëfam ca diwaanu Touba ak li ñu ne dafa jàll baat ki nga xam ne moo di Serigne Abdou Fatah Mbacké. Yéen kaay bi nañu loolee am na leneen lu ca bees. La ca bees lan la? Moo di moom Moustapha Cissé Lo xamal na waa Observateur ne loolee ñu ko taalal ak li mu ca ñàkk boo koy xayma ëpp na 1 milliard. Ba tey journal bi xëy ñu xamal ne ki nga xamante ne ji moo di xalifa général Mouride yi wax jooyee béggu ci, ndax li nga xam ne jàpp na ko te wax ko moo di Moustapha Cissé Lo waxu rek, saagawu rek, dalu rek ci kaw Serigne Abdou Fatah Mbacké Falilou, waaye ci njabootug Serigne Touba gi la dal, te loolee ñoom rafetlu wuñu ko. Yéene kaay bi nañu délégation bi nga xamante ne ji njiitu réew Macky Sall daf leen a yónni woon ci diwaanu Touba ngir ñu dem waxtaane ji ak xalifa bi ci mbirum Moustapha Cissé Lo. Ba léegi délégation boobee nga xamante ne ji Aly Ngouille Ndiaye ma nga ca woon, Abdoulaye Daouda Diallo ma nga ca woon ak ki nga xamante ne ji moom moo di Khadim Diop ñoo ca nekkoon. Ba léegi gise wuñu ak ki nga xam ne moo di xalifa général Mouride Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké, ndax daf ne du leen recevoir. Ba tey lu aju ci moomi le mbir, Observateur xëy ñu xamal ne xalifa bi dem na ba yegg sax ci ne moom bëggut a gis takkandeeru Moustapha Cissé Lo ci fi nga xam ne moom moo di ca diwaanu Touba Mbacké. Observateur moo ñuy nettali ak la fa xew. Yéenekaay bi nañu it li gën a yokk joote ji, li gën a yokk coow li moo di Aminata Touré ci ëllëg si dafa yónnee benn délégation ñu dem ca diwaanu Touba di fa jaay pànk. Pànk googee ñu doon jaay nag moom moo leen metti ba tax tamit ñu jël seen matuwaay. Soxna May Galas doomi Serigne Fallou la. Yéenekaay bi nañu 19 xale ñi tegoon loxo ci ne ñoo taal yëfi Moustapha Cissé Lo, soxna si moo ne nañu leen bàyyi. Ginnaaw bi kon ca la ñu leen bàyyi ñu dellu seeni kër. Beneen yéenekaay bu dellu soit ci wooyu la wàll mu di Le Quotidien, moom leneen la ca gis mooy lan? République ba taal nañu ko ca Touba, la République brûlée à Touba. Fan la ko teg? Yéenekaay bi nañu jàpp leen ñi nga xamante ne ji ñoom la ñu ne ñoo taal kër Moustapha Cissé Lo, dañ leen a libéré. Jëwriñ ja demoon doon gisi xalifa ba, xalifa ba wax na leen loo xamante ne duñ ko fàtte ba keroog ñuy dee. Li waral journal bi gis ci ne daal république bi moom jaratul dërëm ca diwaanu Touba Mbacké. Direct Info nañu en tout cas li am ba des moo di kaddu yi Moustapha Cissé Lo yooyu jëm ci Serigne Abdou Fatah Mbacké, kii di Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké xalifa bi rafetlu ko, nee na ay saaga la yoo xam ne gàllewu rek ci ndoddu Sëñ Fatah, waaye njabootuk Serigne Touba gi yëpp moom la saaga. Yéen kaay bi nañu Moustapha Cissé Lo nee na mi ngi ñaan muriti réew mi yëpp ñu daal di koy jéggal, ndax wax ji mu wax wax ju ëpp la, donc mi ngi ñaan ñu daal di koy jéggal. Direct Info moo wax loolee. Libération nañu ayoo ma ngay fay ndànk-ndànk, lii la journal bi gis moom Libération, mais dafa am leneen lu ca bokk, ndax journal bi nañu enquête bi waa DIC doon def, enquête bi dañu ko freiné. Ba tey Libération nañu xalifa bi itam wax ji am na lu ko ci metti ba tax na siiwal na ko. Député sax dagg yéenekaay bi nañu mooy ki rey Moustapha Cissé Lo ba mu dee. Libération ko wax, ndax enregistrement bi nga xam ne ci la Cissé Lo jàllee baat kii di sëñ Abdou Fatah saaga ko ca enregistrement boobee, nee nañu député sax dagg di Abdou Lahad Seck mooy ki ko siiwal, moom moo indi coow li lépp. Ginnaaw ay jàmm, Walfadjri moom it xëy dellu siwaat ci moom i mbir nañu xale yi nga xam ne dañ leen a tegoon loxo ci ne ñoom ñoo taal kër Moustapha Cissé Lo, samedi ci ngoon lañu leen bàyyi. Lu tax ñu bàyyi leen? Journal bi dellu si waat na ci. En tout cas ba ñu génnee ca loxoy police sup Mbacké, fa ñu jawale directement moo di seen kër sëriñ, dem yeesal ko seen jébbal, xamal ko ne ko liñ defit amuñu ci benn réccu. Mais ci gàttal daal li tax ñu doxalee ne nooy yéenekaay bi nañu li ñu bañ mooy fitna ca diwaanu Touba. Fitna am na, fan la am? Populaire enquête yéenekaay nañu moo di ci campagne bi, mi ngi nii la violence ba campagne. Yéenekaay bi nañu en tout cas ñi ngi seetaan loo xam ne bu ñu moytuwul mën naa jur musiba mu rëy, ne caravane yi sax fu ñaari caravane dajee boo moytuwul xeex dana fa am. Populaire ne ko xeex bu rëy sax mooy am. Yéenekaay bi di Populaire nañu ma naari naar yaa ngi mu boole ko ak nataal boo xamante ne ji gis nañu ci violence bi ci campagne bi ak li mu def. Lii ñoo ko gisandoo. Deret tuuru na, fan la tuuroo? Ca Gibraltar. Journal bi nañu ay nervi ñoo fa indi fitna. Lu aju it ci 20 doomi aadama ak lu teg am ci ay gaañu gaañu, am ay oto yoo xamante ne dañ leen a yàq. Nee nañu gars yi Seydou Gueye ñoo ko def, ñoom la ñu wax mooy légitime défense, dañu doon wut ay pexe. Feneen fu yàq mi ngi nii moo di mairie bu Dakar.
Dakar Plateau foofu it dañu ko tojate ba dara desatu fa. Populaire nañu nee nañu ñu ànd ak Diop si ñoom ñoo def loolee. Alioune Ndoye mi nga xam ne mooy le maire sortant ñooñee kon la joxat bi baaraamu tuuma. Observateur dikk ak ñun ci leneen mu di kan Abdoulaye Wade mi nga xamante ne ji gëj nañ ko gis. Yéen kaay bi nañu en tout cas ñëw na salfaañe campagne bi. Abdoulaye Wade mi ngi battre campagne, marche bu la doon def week-end bi ñu génn, Ndakaaru ko yëpp dagg topp ko. Abdoulaye Wade di xam ne layob Karim Wade, Macky Sall day sonal boppam rek, mais munta am. Li tax demul ca kaso ba seeti ki nga xamante ne ji moo di Karim Wade, Abdoulaye Wade leeral na ko. Waaye Pape, fi ñuy tëjee mooy ci li mu tëjee ay waxam moom Abdoulaye Wade mi ngi ci Walfadjri. Lii la wax, wax ji gudd gàtt mooy nee na Macky Sall muusul. Li tax muusul nag, Walfadjri dellu siwaat na ci kàddu yi Abdoulaye Wade yi, Pape.
Lu mu wax, Mahmoud?
Oui, Pape.
Nga ne lu mu wax?
Nee na Macky Sall muusul.
Maam moo wax loolu.
Waaw, sa maam de wax loolu ah.
Ak Fara Ndiak, maam moo ko wax. Ah waaw, maam de buur la.
Waaw, loolu la nag.
Man duma commentaire.
Ah.
Sama xarit ba jamono bi ñuy convoqué nit ñi CREI yi, daf maa woolu ne ma dinañ ma woolu ndax jot naa ca lekk 2 million.
Déedéet kay.
Ma tiit daal di daw Thiès, toog fa 2 fan.
Ku la joxoon ñaari?
Fay sama téléphone, foogoon ni dañ may woolu.
Ku la joxoon 2 millions yi?
Ah, xaw ma de, xaw ma de, bu ma indil ay wax.
Waaw, ba suba kon.
Ben merci, on te retrouve tout à l'heure.
Inch'Allah.
Ah, ci campagne beeg ay mbiram, dégg nga.
Jaajëf.
Merci beaucoup Mamadou Mohamed Ndiaye ci revue de presse bi. Di ngeen ko gisaat toute la journée ci www.gfm.sn et puis après-midi Mohamed Ndiaye qui revient ci édition yi pour jagleel leen li am ci campagne électorale bi ci télévision.